Seen chaîne bi di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, bokk na ci ñëwent suñu boroom ak yërmande ju mu am ci jaam ñi, digal gum leen digal ñuy saraxe. Sarax boo xam ne lu tuuti, lu mu tuuti tuuti, boo ko génnee ci sa alal wala lépp loo xam ne sarax la, mu amal la njariñ lool, ndax dana jeñ jàngoro. Xadis boo wax na ne na ngeen faj seen way wopp ci saraxe. Nit mën nay wéradi di saraxe ba tàggoo wéradi ga te sarax baa ko sabab. Saraxe dana far ay bàkkaar. Ibrahima salaam nee na saraxe dana fay bàkkaar, dana far bàkkaar ni ndox di faye sawara. Sarax dana tax say jëf nga faatu, say jëf des fi, ñu lay cay bindal tuyaaba. Li Yonent bi salaam wax ne bu nit faatoo jëfam yépp day dagg ba mu des ñett, boole woon na ci ab sarax boo fi bàyyi mu des fi di amal njëriñ nit ñi. Waxtu wu nekk tuyaaba ja lay fekk ci bàmmeel. Mbokk yi, ñi nga xam ne dañoo fonk sarax, bu yomal xiyaamee ñëpp teew ne ci aw naaj, nit ñi di ñaq bay lab ci seenu ñaq, am na ñoo xam ne duñ yëg tàngoor woowu, ndax Yàlla leen di keral ci keruk arasam ga. Bokk na ci ñooñu juróom-ñaar ñu de salaam wax, juróom-ñaar ñooy bokk na ci nit ku fonk saraxe, waaye di ko nëbbu nag, di ko nëbbu, di ko def ngir Yàlla. Nee na kuy saraxe koo xam ne li muy joxe ci ndeyjooram càmmoñam du ko gis, li muy joxe ci ndeyjooram càmmoñam du ko gis. Ñooñu bu yemal xeamee ñi borom bi di keral ca keram ga, tàngooru bis penc la muy metti metti duñ ko yëg ñoom. Day wane ne gëm Yàlla gu wér la. Yonent bi alayhi salaam nee na saraxe burhaan la, aw lay la. Képp ku fonk sarax di ko def ngir Yàlla, day wane ne yow ku gëm Yàlla nga, ku sa gëm Yàlla wér la. Fonk sarax dana tax malaaka yi di la ñaanal. Yonent bi alayhi salaam nee na saa bu ñu xëyee am na ñaari malaaka yoo xam ne kenn ki li mu yendoo wax mooy yow képp kuy joxe lu mu joxe rek Yàlla na nga ko wutal leneen. Men malaaka bi li muy yendoo wax mooy képp ku téye alal nangu koo joxe Yàlla na nga sànk alal jooju. Nga gis ne kon fonk joxe di saraxe def lu baax dana tax malaaka yi di la ñaanal saa su ne. Saraxit jërte xeeb, lu mu tuuti tuuti yiw bari lay jur, ndax Yàlla da koy ful. Yonent bi salaam nee na ku saraxe lu toll ne sax xaru tàndarma Yàlla rek tax, te mii lu lew nag, alal ju lew joo saraxe, ndax Yàlla du nangu lu lewul. Nee na Yàlla dana ko nangu de, dana ko ful, dana ko yokk ba mu rëy ba toll ne aw doj. Ni ki nga xam ne kenn ci yéen day am aw mool fas wu ndaw di ko toppatoo ba mu xëy màgg doon fas wu mag. Noonu la Yàlla def ab sarax lu mu tuut tuut bu Yàlla rek taxee te alal ji lew, noonu la koy téye di ko yokk di ko yokk ba bu ëllëgee mu toll ne aw doj amal la njëriñ. Ñépp fa war a fonk sarax mbokk yi, waaye rawatina jigéen ñi. Yonent bi alayhi salaam benn ayit daa waare ba noppi dem fekk jigéen ña fa nekk ne leen na ngeen fonk saraxe, ndax gis naa ne sawara yéen a fa ëpp, sawara yéen a fa gën a bari. Am ñu ne ko lu waral loolu yow sang bind si? Mu ne ñaar, da ngeen di bari lu ngeen di wax lu ñaaw, ñaareel ba da ngeen di weddi teraanga. Saa bu ngeen meree seen borom kër lu muy defal ci teraanga bu ngeen meree weddi lépp. Ñaar yooyu tax na yéen a ëpp sawar. Kon na ngeen fonk lu ngeen di saraxe, ndax sarax dana far bàkkaar boobu. Loolu ba mu ko waxee am na ci soxna soo xam ne soxna su Abdullah bin Mas'ud la, dafa jël ay takkaayam bëgg koo saraxe. Abdullahi ne ko sarax ma ko, nga jox ko ma ko maag say doom moo gën. Mu ne ko dama koy laaj yonent bi, ñëw alayhi salaam laaj yonent bi alayhi salaam ne ko man de damaa dégg ñu ne yaa digle ñu saraxe, ma yor ay takkaay bëggoon koo saraxe, waaye Ibnu Mas'ud nee na moom moo ci gën a yey maag samay doom. Mu ne ko wax na dëgg, wax na dëgg, ndax boo saraxee am nga jokk ak mbokk, am nga yoolu sarax. Kon lu ñuy saraxee it sarax ko sa mbokk, sarax ko sa jege ñaale moo gën nga di ko sarax jàmbur. Loolu yonent salaam moo ko wax, ndax ñaari yiw nga ci am, da nga jokk mbokk, dëgëral mbokk gi, waaye da nga am tuyaabay sarax. Mbokk yi, sarax nag jaamu Yàlla la goo xam ne Yàlla dafa ubbi bunt bi yiñ ci mën a jaare ba am ci yoolu sarax yu bari la, ñépp ko mën daanaka. Mooy jaamu goo xam ne kenn du lottu ci jaamu ko def ko. Am na xadis bi wax ne lépp lu baax lu nit def bu ci yéenee sarax, sarax la. Boo amul alal joo joxe, del def lu baax. Nit romb la di laaj barab fu mu jëm, nga joxoñ ko ko, yéene ci sarax, sarax lay doon. Lu baax loo def rek. Sàbbal Yàlla, subhanallah joo wax te yéene ci sarax, sarax la. Allahu akbar joo wax noonu, alhamdulilah joo wax noonu, Allah laa ilaha illallah joo wax noonu, saa boo diglee lu baax wala nga tere ab safaan, yéene ci sarax, sarax la. Àgg na ci wax sax ne nit ki buy jaxasoog soxnaam, bu ci yéenee sarax dana am tuyaabay sarax. Saxaaba yi ne ko: "Ah, jaxasoog sa soxna am ci bànneex di ci am tuyaaba?" Mu ne: "Waaw." Ndax bu demoon jaxasoog koo xam ne du soxnaam du ci am bàkkaar? Ñu ne ko: "Ah kay." Mu ne: "Naka noonu kon boo jaxasoog ku la lew da ngay am tuyaaba." Kon jullit lépp mbokk yi aw yiw la, waaye na fexe ba lépp nag di sell te Yàlla yi tax te mu jaar ko ci niñ ko def loo. Sarax bu am njariñ nag mbokk yi, sarax bi ñuy wax bu am njariñ te Yàlla di ko nangu, mooy sarax boo xam ne Yàlla rek tax nag. Da ngay jël sa alal joxe ko ngir Yàlla, balañ la ko laaj, ndax laaj Yàlla moo santaane sarax, moo digle joxe, waaye nag diglewut laaj moom. Diglewut laaj. Li mu bëgg nit ñi di joxe bala ñu leen laaj. Laaj moom ki ñu ko may ci lislaam mooy ku dem ba loru, nga xam ne bu laajut du dund te bu dund dana faatu, bu laajut du lekk te bu lekkul faatu. Kooku rek sañ a tàllal loxo. Waaye ku dul kooku lislaam day tere tàllal loxo, waaye daa bëgg nag nit ñi di joxe, daa bëgg nit ñi di saraxe. Kon loolu nañ ko bàyyi xel, nañ bàyyi xel ne lislaam santaane wut tàllal loxo di yelwaan, santaane wut tàllal loxo di laaj nit ñi ay ndimbal, waaye daa bëgg nag nit ñi di joxe bala ñoo laaj. Te lu ne nag bul xeeb dara, fexeel ba am loo mën a joxe. Am na ci gaañu baax ñoo xam ne dañoo saxaloon yéene ne bis bu Yàlla sàkk danañ xëy joxe dara, lu mu tuut tuut ñu def ko niseer ko fas yéene saxal, aw yiw du jeex la, lu mu tuut tuut bu ko xeeb. Waaye balaa am njariñ nag na Yàlla rek tax nga bëgg ci tuyaaba, Yàlla rek tax nga di ko def. Sarax yooyu nag mbokk yi amul nu muy mel, amul lu muy doon, amul kuñ naan moom moo ko war a, moom lañ ko war a jox, ku aajo rek mën koo jox. Moo tax ñu bàyyi xel it ne sarax buñ naa la wutal nangam ju weex jox ko ku mel nangam, loolu mbokk yi jaamu xiram la gën a nuru, waaye du sarax. Sarax bi Yàlla di santaane, yow da ngay yëg ne yow kat am na Yàlla mën na la gan, am nga xéewal, daje nga ak mbokkum jullit mu loru wala ko dëkkandoo wala ku la romb, nga jël jox ko ngir Yàlla. Waaye bu fekkee nag ay pettaaw ñoo la ko sant wala dañ la tënil gisaaneel la ne la joxeel nangam, boobaa mbokk mi li nga def du jaamu Yàlla, du am njariñ. Loolu it moo tax bàyyi xel la. Nañu fonk saraxe te di ko jaarale fi ñu ko jaarale, te bañ ko jalgate. Jalgate mooy di saraxe romb ku ko aajowoo nga bàyyi ko di jox keneen. Bu dul mbokk mu gën a jege moom, mbokk moo gën a yey. Waaye ñu ne la jox ko ku mel nangam wala fexeel ba jox ko ilimaan, nga romb ci ñi nga romb ñu ko aajowoo nga bàyyi ko naan ilimaan lañ ma wax ma jox ko ko. Yaa ngi jël gëti ci saraxe, te sëriñ bi nee na woon képp ku jéggati ci saraxe kooku dafa tooñ. Ki la gën a jege bu fi nekkee joxoo ko ko di ko jox ku gën a sori, loolu tooñ la, ndax Yonent bi salaam diglewul loolu, kooku ak mooy Yàlla la. Loolu nañ ko bàyyi xel. Kon jamono ji naqaree bu mettee, lislaam teg na bunt yoo xam ne nit ñëpp bu ko ne jegee ne am na lu ko war ci mbokkum jullitam rek, néew doole gi ak jamono ju naqare ji du feeñ ci nit ñi. Su boobaa mbedd yi nit ñi duñ fi nekk di yelwaan, ndax kenn ku ne da nga am looy joxe, te su ku ne joxe woon dara ci li nga am, ñi néew doole danañ mën a dund. Ndax suñu borom ci maaxam ak maandoom, lim indi ci suuf ci ay nit, li mu fi wàcc ci ay nit, wàccee na fi ci ay xéewal yi mën a yor. Xiif du rey nit, séddale bu ñaaw bu rafetul ak ñenn ñi téye alal ba ñeneen jotuñ ci, loolu mooy lore. Waaye borom moom xikmaam weesu na mu wàcc ay mbindeef te wàcc wut leen lu leen mën a dundal. Yàlla na Yàlla boole dimbali.